Maa ngi
Sang bi pour lan la? Toroxal doomu aadama.
Gis naa ci ay boy yoo xam ne dañoo xuuf seen bopp yi.
Doomu aadama doo ko toroxal. Nit la, yéen dañ leen respecté, tenue bi rek lañ respecté. À part tenue bi, ñun ak yéen benn la. Kon day nice. Dañ lay dóor ba pare dugal la si duus sang la. Loolu amul fenn. Dëkk tubaab bi boo demee di seetaan mas, da ngay teg say waaye teg say cigarette di toog, du la wax dara. Fi boo taalee fi di seet sax ñu naaw. Dañu may jàmm, dañ bëgg rek mu neex.
Bilaay.
Barki Sëñ Fallou.
Jaajëf.
Jàmm si yow naa.
Ay ca Pikine. Koo koy Pikine Dakar, dégg ngeen message bi mu lancé, waaye gars yi ngi gis seen biir la waa Pikine laa wax. Sokh, Ama ak Mortala Prési. Ndeysaan. Ña nga noonu.
Yoon bi dara nekku ci, bàyyi leen nit ñi, yoon bi dara nekku ci, bàyyi leen nit ñi buñ programme, ñenn ñi ngi programme pour dem, ngeen bëgg leen a dénireloo.
Man ni bi yoon bi kay maa ko téye, maa mi di asber bu muy xuus ndox.
Waxal.
Fu mu dem dinaa ko jaar.
Ay jabal de.
Waaye defal naa ko, defal naa ko, xam naa ci yoon bi lépp.
Waaw.
Xaalis lay laaj ay jigéen sax. Fii la dugal xaalis, fii la dugal xaalis. Xaalis lay laaj. Amul agression ay gaañu. Adama fu mu dem ba dem kii xam naa ne Adama fu mu dem ba egg coono amul. Man mii mun naa
Ah, bilan dama koy tolloo fii kay jël ko. Sama interview bu ñu waxante woon maa dama koy toll.
Adama fu mu dem treize daa am risque.
Wala nga ñëw ma njëkkee soog ba pare.
Adama xam bu Day raam.
Xam njëkkee soog ba pare.
Il faut ñu déplacé wu de. Foofu il faut ñu déplacé wu daal ak ñoom bureau yi.
Baax a baax.
Yéen ngi waajal bu baax.
Waaw, ñu ngi waajal, waaw.
Bul laal la sawaay laal de.
Waaw, loolu méttiwul.
Pokola bul laal la laal.
Non, ñun Pokola la ñuy topp, loolu méttiwul.
Bul laal ne ko ndel yi moom day génn moom force.
Ah, loolu waxu micro la rek. Waxu micro la rek. Non, day feemu rek, mais xam nga ne xale bu génnee Pikine ba dugg arène nationale ba njàpp, nga xam ne jàmbaar ñëw na quoi.
Mais sañ na Pokola na xeex ak bul laal.
Waaw, lan moo tax nu warul xeex ak moom?
Pokola dafa ñeme lamsaar nag. Dugg na fa dóor fa nit mu daanu.
Dama lay laaj lan moo tax ñemewul xeex ak moom. Bu laal du mbër.
Daanaan la de.
Waaw, Pokola du mbër.
Mbër la.
Waaw, léegi ba ngaan lan moo ngaan ba xam du xeex ak moom wala dina xeex ak moom, day xeex ak moom kay.
Na jàpp day naxaate rek. Pokola comme daf ñuy nax.
Pokola Mun na xeex, mun na bëre.
psychologique. Waaw, loolu mu ngi ci.
Waaw, kon kay amul problème ko lamb boobu méttiwul. Bu doon moog Siteu mooy métti quoi, mais moog sawaay du métti.
Du métti kon combat.
Déedéet. Waaw, xalaatuñ ko de.
Su bëree.
Ñu daan ko. Ñu daan ko.
Loolu neex na de.
Waaw, ñun moom lañ bëgg, moom la ñu ñaan yàlla, moom la ñu fas suñu xol. Waaw.
Mooy Balde. Ci loo ne Balde Balde.
Waaw, maa fay naa la.
Ba am nga jàmm.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Pokola mu ngi waaj de.
Waaw, muy waajal, waaw, muy waajal. Muy waaj.
Pokola bul laal.
Ah, bu laal dañ koy laal rek, dañ koy laal laal yi métti.
Bul laal kenn du ko laal de.
Ah, day sóob rek.
Ndaamalu tàng la.
Laaw yu ma laaw yooyu yu ma yu mënuñu dara.
Ah, kon gis nga laawam yooyu muy dóor.
Day laaw rek. Day laaw rek.
Bu manta yi bu dalee mbaa du yàq lam.
Waaw, yow ñun dañoo ñeme yow waa écurie Falaye Baldé ngay waxal de.
Pokola de, ah, ndaana la, daan na xeex de, xaw ma la combat bi.
Waaw, loolu laa la waa écurie Falaye Baldé ñun kaay ka wuy ma loolu wuy ma xeex moo ñu gën a kaa ñu lekk. Waaw.
Kon pare ngeen fépp.
Non, lépp lañu pare, bëre pare nañ, bëre bi xeex bi yëpp pare nañ.
Te boo xoolee ñoom ñaar nag ci taay sorante wuñu quoi, Pokola ak Bul Laal.
Non, sorante combat bu neex la sax, combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la moom. Xam nga ñu ngi ñaan Pokola yàlla ko yàlla may ndam, waaw.
Jaajëf Boy Baldé.
Waaw, mais Kan man?
yéen lay xaar.
Ah, maa ngi xaar gars yi rek.
Gaa ñu ngi lambaatu rek.
Waaw, gars yi xam nga adversaire yi moom doo comprendre. Waaw, kooku laa soxla, waaw.
Waaw, loolu combat la.
Doom de.
Waaw, kaw jox yi ñaar combat la.
Waaw, na ñëw ñu bëree. Waaw, na ñëw ñu bëree. Waaw, jërëjëf waay, merci.
Jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum.
Pokola war a bëre ak Bul Laal.
Waaw.
Lamsar Pikine.
Waaw.
Jàmm gën Pikine.
Jàmm gën Pikine. Ah, waa jàmm gën am nañ problème de.
Est-ce que Pikine amul problème?
Pikine. Waa jàmm gën ñoo am problème.
Mooy Pikine ata ngeen coow jàmm gën ba mboor gi.
Ay ilaha illallah.
Pikine daay dañoo bëri problème.
Ay, ñun xam nga fan lañ dëkk? Kolda lañ dëkk ak Guinée Bissau. Ñun amuñu lu ñuy ragal. Dem ba jeex. Waaw wow.
Dem ak Bul Laal ba lamb ja jeex.
Waaw wow.
Pokola pare na.
Pare na bu yàgg.
Kooku mooy sama lépp.
Kon li am ci doole doy na sëkk.
Doy na sëkk. Waaw.
Jërëjëf, kon ba lamb.
Ba jouru làmb ja. Bu boobaa bu laal dina xam ne lépp dëgg la.
Voilà, bu laal la laal de.
Wala bu laal moo laal Pokola.
Kon ay laalante la.
Kon jeex na.
Ku ne laal.
Waaw, kon jeex na. Man kese kooku xoolal déggoo ma de. Yaayam moom lañ ma tuddee. Man tamit ñu tuddee ma papaam. Waaw.
Kumbalele.
Jeex na.
Jaajëf.
Waaw, suma jarbaat bu jigéen moo ko jur.
Dëgg la.
Waaw, kon ñu koy ñaanal Yàlla may ko ci ndam bu sedd guy, ñëpp bëgg ci, te Yàlla daf ko koy defal. Man maa la wax lii. Ñuy toogaate fii da ñu fekkaat fii ñu wax ma waxaat la lii. Yàlla ko Yàlla may combat bu sedd guy guy, daan ko dem daan ko ci yoon. Waaw, jërëjëf Baye.
Jërëjëf. Pokola xale bu bari xadar la ci làmb.
Moom du maye dara.
Waaw.
Moom dafa dul maye ab bu ne pépp mu def lu muy def mu def yoon.
Am na jikkoy Ama Dia ne ci moom.
Loolu jël daal yow tamit. Xoolal ñu magam yi, xoolal magam yi fuy njaar.
Dëgg la.
Baye, ñun du ñu dellu ginnaaw. Ba ab bi ne pépp suñu combat jeex. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Tey jii nii Siteu sax supporter AS Pikine la. Waaw, parce que war nañ ko yóbbul mayo. Mais tey jii nii ci làmb Yàlla dafa dogal làmb dafa am nu muy doxee. Mais tey jii nii day ngemb pouleem indi ko, Ama ngemb pouleem indi ko. Tey Siteu jaar ne bàkku, Ama jaar ne bàkku, stade bi dafa war a toj. Ci ambiance Siteu ak Ama gisante, xam nga nuyonte ñaari Baay Faal sujjóot, après ku ci nekk dem gérer sa poulain. Te lamb ji comme niñ koy waxee, Pokola xale la, xam na fu mu jëm te la mu doon bëre dara war ko cee changé. Tey bu mënee sax bu ko neexee na jàkkaarloog waa ji xeex ak moom ba ginnaaw suba.
Loolu de la wax ne ndel yi
Loolu lay def sax nag. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Kee na pare ndax xam naa ni Pokola mi la mu doon bëre du ci changé dara. Yaay booy ñu ngi saar wala du ci changé dara. Parce que luñ naan ndox du bàyyi yoonam. Man dinaa mën dóor mën bëre. Ñu boole ñaar ñëpp. War a ñëw di bëre ak yow naan damay bëre dóor. Bëre dóor lañ wax. Bu ko mënee dóor ba mu tëdd na ko dóor ba mu tëdd. Barki Yàlla, te loolu laa gis sax. Yow gars yi dóor gars yi ma xala ponkal yi ngay gis fii nii bari nañu ci ñemewul dóor duñ ko gis.
Am ngeen combat beneen dóor de.
Déggoo li ma la wax.
Le 9 juillet, Ama Baldé Gris Bordeaux, arène nationale.
Waaye yow baal ma, yow mënoo bàyyi Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bu mu nax waa Medina.
Gris daa soxla de.
Déggoo waa Gris Bordeaux bu mu nax waa Medina, xoolal.
Mortala, Gris daa soxla.
Bordeaux sarax bi kay daan mi ngi biir jàppoo toog.
Mortala, Gris daa soxla.
Ma ne Gris sarax bi kay daan mi ngi biir jàppoo ko ñu Paco Jackson jaam toog.
Dégg nga. Mortala wax loolu de.
Maanaam ci buntu maire bi nga xamante ne moo nekk marché Tilène, maire Bamba Fall bi. Foofu lañ koy génne jour lamb ji 15 heures. Bu ñëwee fii ni jël man lamb ju soof la nar a doon ndax Ama comme niñ koy waxee. Sëñ Fall Ama bu ngemb waat 5 ans la Ama toog bëréewul.
Waaw, 5 ans toog bëriwul de. Te Ama misagul arène bi rek. Fii di
Déggoo ma li mu la wax. Ama ay ñoom booy Pokola yi lay bëreel te ñoom Pokola mën nañ daan Gris Bordeaux. Loolu la ñuy waxtaan bu dee Dama ne ndax mën na nekk Waaye yow bàyyi ma ak booy Gris, waaye man Gris man moo taal rek ñu mën naa xeex ak moom.
loxo ya. ci Gris Bordeaux. Bu mu rappelé Balla Gaye, Balla Gaye dafa kaaw.
Waaye yow Ama ngay tëkkaleeg Balla, yow foo ne? Eh yow Ama ngay wax de borom double nationalité bi leng si pico paako moom ngay tëkkaleeg Balla.
Borom ndel bi.
Ah